Lan bu ko defee bu loolu jàllee te sa soxla, maanaam patriote yi léeg-léegi, walaay ndeysaan, boo leen di teewlu da ngay amu ñeewante ci ñoom ngir seen dayo cofeel ci Sidna Ousmane, ba dañuy perturbé wu di jaxasoo saa fu ñu déggee ñu ne Sidna Ousmane dañ ko convoqué, wala Sidna Ousmane dañ ko woo, wala Sidna Ousmane dañ koy jàpp. Dama laa leen dalal leen seen xel, dalal leen seen xel. La Sidna Ousmane waxoon ca commencement bi, Macky Sall mënulu ma fukki dërëm, junni Macky Sall laa la wax nii, mënu luñ ko fukki dërëm laa la wax nii. Xëy na nag ñoom maanaam dictateur gi ñu xamee ci Macky Sall moo tax ñu jàpp ni alaa kulli haal kut ku kut dana sànq Sidna Ousmane. Bu ay bu Yàlla doon antule pexeem ca marché ba ca la yëpp gënoon a yembe. Nañu dalal seen xel ci kàttanu Yàlla ak tawfeexam. Sidna Ousmane laa wax ak coow li lu mu mën a bari bari, maanaam dossier yii du ceegi ni moo koy tëdd tax a tëdd ci kaso, du ceegi ni moo koy tax a moo koy tee présenté wu 2024, wala moo koy tee présenté wu ci élection yoo xam ne danañ ko taxawal fii ci Sénégal. Kooku nañ ci dalal seen xel. Bu ko defee nag xumbaay beeg mbumbaay beeg, maanaam xeetu tëhdiidaate yeeg taxawi faat yi nga xam ne mooy am, xeetu xuppeel yi, xeetu maanaam tegaati fit yi leen di gis ci gouvernement bi, loolu moom c'est normal. Macky Sall ci logique am la nekk, parce que te Sidna Ousmane mi ngi ci logique am. Sidna Ousmane menace bu mag la ci Macky Sall. Sidna Ousmane maanaam di def ay tournée ci Sénégal gépp, ni day def nemmeeku tour Sénégal gépp, di feddali seen cofeel ci moom, di gën a yaatal dayo cofeel gi ci Sénégalais yi ak dayo kóolute gi. Loolu fii ni menace bu mag a mag la ci état bi. Léegi nag le fait que Sidna Ousmane dafa nekk ci logique am, waaw lan mooy tere Macky Sall tey nekk ci logique am? Waaye nag jéem a sànq nit taxul nga mën koo sànq. Macky Sall ci logique am la nekk, comme Sidna Ousmane nem nekk ci logique am. Li am solo daal mooy kenn ku ci nekk na nga nekk ca la nga war nekk, am sa fulla, am sa fayda ju mat sëkk. Xalaa ku la xal jàttu ni met jàttu ni soccet, mais jëtt nekk di tiit ak ragal. Ngal la dalal leen seen xel, lu fi jar tiit ak ragal nekku fi. Dalal leen seen xel, lu fi jar tiit ak ragal nekku fi. Dalal leen seen xel, seen normal Macky Sall di doxale nii muy doxale, parce que lii ci logique am la. Nañu dal suñu xel. Yàlla seere da ngay si ñoo xam dañuy tiit ba benn audio wala vidéo buy aju ci luy waral naan Sidna Ousmane ña ngi koy woo wala dañ koy jàpp yu mënatu, loolu mënatu ko déglu, parce que seen sentiment mayetu leen ko ngir dayab cofeel bi ñu am Sidna Ousmane. Dama laan leen dalal leen seen xel ci kàttanu Yàlla ak tawfiixam, jàmm dong mooy mujj ci lii. Dëgg la nag, nguur Yàlla moo koy joxe, moo koy xañe, waaye am nañ yaakaar, am nañ yaakaar, am nañ yaakaar, suñ junni yaakaar jox nañu ni ci kàttanu Yàlla ak tawfiixam Sidna Ousmane dana jiitu ji Sénégal, joyante Sénégal. Loolu moom nañ ci am xel mu dal. Alaa kulli haal nekk ca la ñu war a nekk, te nag noppal suñu bopp ci yenn tax yu faati ki tax di daal yi nga xam ni amul benn solo. Lii bu fekkee ni woon comme ñun niñ koy vivre, niñ koy dundee, ne la ko Sidna Ousmane doon dundee, alaa kulli haal lu taxaw te jii nii di exercer pour maanaam accès, am accès ci pouvoir bi, alaa kulli haal di def ay nemmiku tuuram yu ma la mënta wax. Loolu alaa kulli haal dafay wane ni lay jox ko benn dayo bi, parce que lu dul dëgg du jàll. Loolu dafay jeex définitivement. Ngal la dalal leen seen xel. Ousmane Sonko danañ ko convoqué, dana taxaw tribunal. Loolu c'est normal, état bi doxale noonu, parce que ci seen logique lañ nekk, comme ñun lañ nekk ci suñu logique. Mais ci lu dul dëgg dootu fi jàllati. Loolu dafa wér, dalal leen seen xel. Seen alfahim waaw, dafa am loo xam ne nii daa mel ni nag da ngeen koy bëgg a réussir, te mooy maanaam seen tëx di daate ke tax wi faat yi nga xam ne ay xumbali neen la, ay xumbali neen la. Dafay mel da ngeen di bëgg, da ngeen koy bëgg a réussir ngir ni ngeen di xaw a maanaam xaw a tiitale ak ragalloo yenn ci maanaam patriote yi, ba ñu baree bare bare sax fii nii Yàlla seere buñ teewlu Pape Ndiaye ba pare, maanaam dañu mujj am stress ci loo xam ne alaa kulli haal dara saxu ca, dara saxu ca. Laa fi Macky Sall musul dañ di pexeel Sidna Ousmane depuis 2014. Bu doonte ay pexem dong mooy si sànq Sidna Ousmane ba Sidna Ousmane sànq ko yàgg na. Yaa ngi dégg, Macky Sall nag ci losigam ci la nekk saraxatan, duñ ko ko bañal rek, duñ ko ko bañal, mais duñu tee jatu ni soccat te xam ne lu dul dëgg du fi jàll tey, du fi jàll ëllëg. Gis nga Sénégal yëpp wàccoon nañ saraxatan ci jamono boo xam ni xamuñu woon ni sax kii lañ ko doon tuumaal ndax dëgg la ak du dëgg, rawatina bañ xamee ni ay feni neen la, àddina bépp xam ni lañ ko doon tuumaal ay feni neen la, ay complot la woon. Saraxatan ay feni neen la. Loolu si loolu du jàll, si leen fa loolu dëddul jàll. Te man damaa bëggoon Sénégal yëpp comprendre ko noonu. Macky Sall nag du benn waay boo xam ne nii day jëflante Sidna Ousmane ba pare ni yott yottaaral, ni yott yottaaral, ni picc mu taw see, déedéet, du ko def. Faaw mu nekk ci ay ci lu sigam di fexe comme Sidna Ousmane ni muy fexee saraxatan. Mais pexe Macky Sall yi dadul jàll. Loolu parce que nañ ko xam, dalal seen xel, nañu xaw a nañu soulagé wu, nañu soulagé wu. War na Yàlla seen stress bi ëpp na. Wax lan seen alfahim Maanaam man du ma la fekk sax ci naan Ousmane Sonko dem na fa ak am na fa droit dem fa am fa droit, yooyu yëpp dañ koy tegi fële. Gis ngeen li waral coow li nañ ci dikk mooy alikala ji. Ousmane Sonko bu fa demee da koo neex, am na plein droit dem fa, amul benn yoon wu ko aaye ci yoonu Sénégal bi nag laa la wax nii. Mais liy aale kala ji mooy yéen tuuma ji ngeen ko teg te xam ni tuuma ji dara saxu ci. Lu saxul nag kenn mënu koo saxal te du jàll. Man foofa laay waxe, foofu laay waxe. Yéen di ngeen dem ci mboolem fi ñu jaaragul fépp ngeen perte combat bi. Alaa kulli xaal xam ni lii daara amu ca. Dëgg la nag, yéen a ngi seen i pexe, loolu moom d'accord naa, yéen a ngi seen i pexe, yéen a ngi seen i pexe. Mais nag wa makaru wa makarallah, seen i pexe ngeen nekk ci tekkiwul ni seen i pexe mooy ànd. Loolu laa bëgg patriote xame ko noonu, ñu am benn courage bi, am benn dëgër gi. In yakum minkum ashruna sabiruna yaghlibu mi'atayni, dañ koy fàttaliku. Alaa kulli xaal yéefar yi dañ doon ay 1000 personnes, ay 2000 personnes, julli ñu doon ay 20 personnes jàpp ay 100 personnes, te teew dañ leen daan wëtal ngir dañoo nekk ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg mënoo am ndam ci kaw ku nekk ci dëgg. Alaa kulli xaal Yàlla bu ko seytaane fii, ko seytaane ëllëg, am na ci loo xam ne Yàlla du ko xaare ëllëg, fii la koy xaare, fii la koy amale. Léegi nag ci dossier bii nii laa la wax nii, ci kàttanu Yàlla ak tawfeexam, jàpp naa ne fii la ko Yàlla di lijjantee. Macky Sall du am ndam ci kaw Sidna Ousmane parce que Macky Sall nekkul ci dëgg, moom soxnaam Adji Sarr ak njabootam. Loolu fii dal fam xam ngeen ko, xam ngeen ko. Maanaam man de fii nii Yàlla seere na ne damay nelaw ba Yàlla may ma jàmm, am ma ci benn stress. Bu leen neexoon dem leen ba tribunal ngeen taxaw ngeen ni da ngeen di jàpp sa waay. Wallahi la bu baax la alxuraan noonu ko in ta'udu naut. Waaw, bu ngeen defoon lanu defoon, bu ngeen defee na ngeen defoon nu defati nanu defoon rek. Waaw, bu ngeen defee la ngeen defoon nu defati nanu defoon rek mu jeex. Ah ay yéen Seydi Alfahi, yaral sa njaboot gi, waaw, yaral sa njaboot gi. Yéen nag ci seen logique ngeen nekk, ci seen logique ngeen nekk. Fi ne li leen yitteloon rek mooy li fexe ba jéem a tëx di nit ñi, di leen taxawif ñuy xaw a ragal ko ñu mënum taw. Mais lii de dul jàll. Patriote nekk leen à l'aise, nekk leen à l'aise, sans stress. Ala kulli xaal ci sa gars yi ci seen logique lañ nekk, mais ñun ñu nekk seen logique tekku ni lii day jàll. Ay wax leen Seydi Alfahim, bul ne fi les faits sont là, déedéet, neel kay tuuma yaa ngi nii, neel tuuma yaa ngi nii, fii ne kay ay tuuma képp a fi amagul. Billaahi la ay tuuma képp a fi amagul, mais lenn lu saxal tuuma yi amul. Maa la wax loolu parce que bu fekkee maanaam les témoins yi lépp dañoo dàq tuuma yi teggi ko ne de, bu fekkee te ndeyu mi léegi mooy Adji Sarr amul lenn lu mu teg ci taabal ji, amul lenn lu mu ci teg taabal ji, dem nañ ba confrontation am, alaa kulli haal teggul dara ci taabal ji naan damay xaar procès, ku ne ko da ngay dem procès. Te juge bi kay bu fekkee tiim na dossier bi rek gisu ci lenn lu ko war a mën a yóbbu procès, du ko yóbbu procès. Yàlla seere na ko kay, bu fekkee ne woon ci kaw yoon rek juge bi foofu la ko yemale. Man nag dem procès du sa problème, dem procès du sa problème, au contraire sax Yàlla minutiam xam na ni bu ma soññi sax dañuy dem procès. Loolu nag xëy na du ma ca bokk gisin, maanaam patriote yi dama leen di nangul seen gisin nag, kenn ku nekk sa tolluwaay. Mais billahi lancé bu ma seen procès sax mooy am, bu ma seen procès mooy am ba ñu xam ne maanaam ay tappale neen dafay war a jeex ci Sénégal définitivement ci Sénégal. Benn waaye di ràbb ay tuumam ngir sànq nit, loolu dafay war a jeex. Te man xam naa ne Adji Sarr kii tappale ci la nekk, te mboolem ñi nga xam ne ñoo ko encadré ñëpp ciy tappale lañ nekk. Fii di ni lii bu ma sax luñ ko nës nisal sax, donte yéen lu ngeen mën a am loolu moo leen gënal. Fii di yii neen ay dem procès yëpp da ngeen di xumbal, man xam naa ne da ngeen di xumbal. Yàlla seer ne fii ne bu ngeen sañoon da ngeen di xumbal ba bàyyi tiitaange ngi leen ci lenn ci Sénégalais yi, ngeen téye foofu dossier bi jëmale 2024. Bu ko defee tey Sidna Ousmane génn bitim réew dem mane ay campagne am, bu ko defee Sénégalais yi continuer di tiite ka ragal. Yéen loolu moo leen gënal, parce que bu ngeen demee mbir mi dana leer, bu ngeen demee procès mbir mi dana leer, parce que procès yi di yenn tappale yi daan am ci yenn kii yii di ci am ci kàttanu Yàlla ak tawfeexam, parce que àddina bépp ñu ngi ubbi seen i bët, wala kulli xaal ubbi seen i nopp jàkkaarloog lii xew ci Sénégal. Te lii ay tappale neen la lu aju ci Adji Sarr, ndax ki ñu ko séqal Adji Sarr la moo tegaati tuuma te xam naa ni ci tappale la nekk, billaahi lancim. Te bu ma sañoon danañ dem procès ñu jàkkaarloog moom, jàmmaarloog moom, bala cay tappale lépp muree ko ci bëti àddina bi. Bu ko defee Sénégal jaar fa jooyanti ko. Yàlla minute yam xam na ni chaque jour damay nelaw ba Yàlla may ma jàmm, sans stress laay doxee ci lii laa la wax nii. Te damaa am confiance bu ma sëkk, am siqa taam, xam ni Sidna Ousmane lii Yàlla miy joxe dëgg, jàpp naa ne dana ko ci jox dëgg, parce que xam naa ne moo nekk ca dëgg, xam naa ne li ñuy def lii lépp ay manigaase ki ay tuuma la. Loolu umpatul benn sénégalais, umpatul benn sénégalais. Macky Sall dictateur yi gars yi jàpp ne maanaam daf ko mën a wéyale ci anam yëpp, déedéet. Gis nga li muy bëgg ak li ko jamono bi jox dañ dul bokk.
Bu doonte li muy bëgg moom la ko jamono di jox, kon jamonoy mars ba ala kulli xaal bi ñu préparé li ñuy préparé lépp, nga xam ne maanaam raxaloon nañ fiir gi ba nga xam ne di jàppoon nañ Seydina Ousmane wenn rëbb la woo xam ne dikk tàbbi ci ñu fat ci kaso bi. Ala kulli xaal loolu lañ amul yéene ak seeni pexe, mais jamono lam leen indil wëti nag la woon. Te Yàlla seer na fii nii dossier bii nii, maanaam bu ma suñ ñu dem ba ci cëppaandaw ga, lu baree baree bare ci pexe yi nga xam ne nii pexey kii la, pexey maanaam pexe yu bon la, ca la Yàlla di raxale fiir yépp. Looloo tax man am ma lu may tiit, am ma lu may ragal. Loolee total ak dem procès ñoo yem ci man, wala dem procès gënal ma. Billaahi wallaahi, li ma wax mooy dëgg ci man.